Ni lii imam Serigne Talla Seck, imaamul akbar, muy julli ak li ci aju, mu mel ni def nga ci ay taaliqaat yu am solo. Def tuuti ay taaliqaat.
Jeexiti jullit, jeexiti julli ci jullit bi, da nga ci am ab gendiku boo xam ne ci dundam da nga ko gis dund gi teey lool, neex lool, dal lool. Nga xam ne yow sax, yow mi koy gis sax, da nga koy ñee ci ni muy dunde. Moom sax mën na ko bañ a yëg, waaye saxoo gi mu saxoo julli, saxoo gi mu saxoo ndigal Yàlla yi, ci la Yàlla defee ci moom loolu. Bu ko defee wa yakunu mudrikan anna al amra yadillah war a defee ñu dund ni jullit war a dunde rek, mu daal di neex. Jullit ni jullit war a dunde nag, amul yàqalante, amul tooñ sa moroom ci alalam, amul tooñ sa moroom ci njabootam, amul jël lum moom. Buñ ko dundoon ni ñu julli sante daal, commerçant bi dana jaay lu jaadu, sàmm bi du ruural du toolu jàmbur, waaye nit ki it du tooñ ci njabootu jàmbur, dem ci njabootu jàmbur tooñ ko ca, wala ak leneen lu mu mën a doon. Kooku julli moo koy def ci nun, moo koy def ci nit ki. Da ngay teey ci sa bopp dal, waaye sa digganteeg sa moroom itam da nga xam li la ci Yàlla digal, te loolu da nga ko fonk. Ndax li nga daj ci julli ba egg ci sunu borom, ba egg ci xam ci loo xam ni doy na laa dunde, doo defaat mukk leneen loo xam ne xam nga ni lii da koy yàq, nga di ko ci dugg, da koy tilimal. Lu ko gën a sellal rek ca ngay nekk. Dafa am jeexital bu màgg nag ci peuple bi, sa digganteeg jullit ñi. Jamono bi ñuy jàng war kaxumaa raakiin, xam nga julli jamono bi ñu koy def, nga xam ni heure bii kat waa Kébémer ngi julli, waa Ceppa nga ca, waa Daaru Muste ngay julli, waa Ndande ngay julli, ñeneen ak ñeneen julli, fu julli nekk, loolu ak ànd la. Waaye daje gi nu bokk, bokk gi nu bokk koñ bi, bokk daje ci jàkka ji, pare ku ne xam nuyu sa borom, xam ne mi ngi fi. Buñ jullee tàkkusaan am ko ñu gisul, julli timis gis ñu ne waaw diw anamu, ñu ne diw, ah diw de man di dégguma bu yëngoom, ñu ne nañ ko xool ba xam. Dem mën nañoo dem sax fekk xëy na yaramam a naqari. Boobaa njariñul julli day daal di teew, dafa génn nanga ma tax mu génn, bu dee luñ ko war a jàppale ñu jàppale ko ca, bu dul loolu it ñuy déglu ab yëngu ci njabootam, lu fa xew rek ñu taxawal ko. Ay jullit dañuy taxawante. Léegi li nu waajaloon nag bari na, waaye wax nañ ni julli gi teew na. Asalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, waaye wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli mooy kennu diine, ku ko màbb màbb nga diine, ku ko taxawale taxawal nga diine. Waaye julli ba tey man na maa wax ne mooy kennu njullite. Bu julli ak njullite nekkee ci yow rek, dana nga ko nangu, dana oyof ci yow. Xam nga am na yoo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala da koy wax, wa isaa qaamu ila salaati xaamu kusaala. Ñi nga xam ni yëg gi ñuy yëg Yàlla ci seen xol des na. Jataay boo toogee ci jataay rek mën nga koo seetlu. Toogal ñuy waxtaan ba yàgg rek nga ne ah gars yi julli jot na de, julli jot na de, nañ fexee julli. Da ngay daal di gis ko naan oh, daal di commencé di fuddu ak tayal dugg ko xaat, donte yëgu ko. Jataay boo toog nit ñi xaw a bari, nga toog ba yàgg nga fàttali ne ah julli jot na kat, gars yi nañ julli. Nga gis ñi nga xam ne yëf yi xaw na ñu commencé fuddu, wane ab coono. Aaya ja moo ñëw, wa isaa qaamu ila salaati xaamu kusaala. Kebe sëñ Bay Kebe, jërëjëf jërëjëf. Wa isaa xaamu ila salaati xaamu kusaala, wane julli rek ak tayal dugg leen. Waaye ci wet gi am na ñoo xam ni boo nee julli bala ñoo defati dara faaw ñu def ko, seen deret a koy yëg. Kon dafa am place ci nit ki, place boo xam ni leneen mënu ko remplacer. Leneen loo fa def Foofa day yàqu, la mu àndaloon yàqu. Waaye julli boo ko tegee fi mu ko war a teg, leneen lu dikk rek mën a tegu. Wax na fi xawlihi taala: wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narsuq wal aqibatu li taqwa. Bari na place yu julli ñëw ànd ak jikko ci alxuraan, bari na place yu julli ñëw ànd ak liggéey, waaye bari na place yu julli ñëw ànd ak muñ. Wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narsuqka. Waaye nag lu coow li bari bari, wal aqibatu li taqwa. Coow li mën naa bari, dugg génn, ku ne yor lu ne, waaye wal aqibatu rek li taqwa. Taqwa googu nag balaa am place yow dafay fekk rek nga nangoo julli. Diwe ko ragal yàlla waaye akatayel ci julli doo ko dégg.
Li nga amoon ci temps.
Waaw góor waay. Julli nag nekk loo xam ne du wàcc jullit bi mukk, lu war la ci jamono ju ne ak saa su ne ak xaala bu nit ki mën a nekk rek julleen ko war. Bu feebaree, bu tukkee, bu ak donte dafa nekk ci ab xeex sax, bu julli jotee da ko war a julli. Te it bokk na ci li nga xam ni sunu Borom subhaanahu wa taala da ko def muy loo xam ni nit ki bu faatoo dugg bàmmeel julli lañ koy jëkk a laaj. Kenn du ko laaj tool yi, kenn du ko laaj liggéeyukaay ba, kenn du ko laaj magasin ba, julli lañ koy laaj. Bu baaxee lépp baax, waaye bu karajee rek dara du baax. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuhaasabu bihi almaru yawma alxiyaama min amalihi alsalaatu, fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, waaye wa in fasadat faqad xaaba wa xasara. Nee na moom la ñu jëkk a laaj jaam bi yowmal xiyaam. Bu julli gi baaxee lépp baax na, ñu ni kii da ay jullee mat na, bàyyi leen mu dem. Waaye bu ñu seetee julli doxul, ñu ni leneen jërul seet, dara baaxul. Kon julli day nekk ay jeexital yu bari lay def ci dundu nit ki moom dong, waaye jeexital yu bari lay def ci sa dund ak population bi. Julli daa nekk jokkuwaay boo xam ni diggante jaam bi ak sunu borom, mooy buum gi ngay jàpp ba egg ca moom, bëgg egg ca yàlla, waaye bàyyi fi julli doo dem. Ci julli nag ci la ñuy amee ak dal ci xel, xel mu dal, xol bu dal. Dégg nga, ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Benn ki ko seede du jullit, day ab docteur la di opérer, waaye nee na gis na ni daal bu opéré bu jullit xol bi danaan tekk ba mu defee ni dee na, du am benn problème. Waaye nee na bu opéré ku dul jullit xol ba danaan rëf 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 ba sonal ko moom. Kon ala bi zikrillahi, ci tudd yàlla daal, tatma'innul xulub. Loolu nag julli moo koy def ci nit. Kon muy buum goo xam ni ci ngay jàpp ba egg ci sunu borom subhanahu wa taala, ci ngay am ak dal ci xel ak xol ak sa yaram. Julli day jëmbat aqida ci nit ki, waaye day jullit day jëmbat aqida ci population bi, diggante nit ak moroomam, te da ko fay saxal itam. Diggante musiba yeeg coono yeeg fitna yeeg yépp, nit ki bu takkoo julli dara du ko tey julli, rëg-rëg ji lu bari bari jàmm rek lay am. Ni ki julli am na ay jagle yu bari yu limu, waaye bi ci gën a jege ñu wax ko léegi, bi nga xam ne moom dong jaroon na nga takkoo julli mooy lim ni awwalu ma yusalu bi al abdu yawmal xiyaama, moom la ñuy jëkk a laaj jaam bi ëllëg. Alhamdulilahi rabbil alamin. Temps bi jeex na, ñu doon ci mus lii rek. Yal nañ ci yàlla defal dégg ko topp. Ah, lii nag di loo xam ni dañ koo tàmbali tey, kon tey bu demee ba déborder nii xaw a retard wala dara, ñi ko doon organiser ay jàmbaar dëgg lañu, waaye tey la ñu jëkk a def lu mel nii. Yaakaar naa bu ñu ca delloo dootu ni mel. Te it ku ne da nga ñam nag, dana am bis boo xam ne dañ naan Daaru Musti la ñuy dem, dana am bis boo xam ne dañ naan waa Ceppay organiser ñu dem fa. Ndànd ku ci bokk rek dana am bis boo xam ne Loora la ñuy dem. Loolu mooy programme gaa ñi. Kenn kon kenn ku ne na programme te ñu góorgóorlu te jàpp ci lii. Lu la waaye woo mën ngaa dem, mën ngaa bañ a dem, yaakaar njariñ am na fa wala lor am na fa, waaye ku la woo ci diine wuy ji rek, loo fa am rek njariñ lay mën a doon.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu jéem a tàggoo foofu rek, jox Chérif. Yàlla na ci Yàlla defal dégg ko topp. Allahuma tahhir xulubana min annifaq wa alsinatana min alkazib wa ayunana min alxiyaana. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla boole jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, jiitu woon na ci yoor yoor nu nuyu leen nuyoo bi ñu lislaam boole. Nuyoo boobu ñoo ngi dellu di ko baamuwaat, di leen waxaat asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fa tabaarakallahu, Imam Taala, xam naa dafa bokkoon ci programme bi ni bu kilifa yi jëlee kàddu ba daaneel, daanaka ñun suñ kàddu amatu fa sax solo, ndax li ma wóor mooy li mu ŋooroon ci génne ko waxtu wi mayu ko ko. Waaye ay jullit bu ñu dajee di waxtaani julli, loolu ak sant Yàlla gu rëy la. Sëriñ Moussa Ka daf ko way, daf ni ku julliwul dem safara. Ñu ni ko lu tax? Mu ni boo ko weddee jàngal ma maasalakakum fi saqar. Ku julliwul dem safara. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ku ko weddi jàngal ma maasalakakum fi saqar. Maasalakakum fi saqar, xaalu lam nakku min al musallina wa lam nakku nut'imu al miskina wa kunna naxuudu ma alxaidina wa kunna nukadibu bi yawmi diini xatta ataana al yaqiinu. Yàlla ni nag fa ma tanfaahum shafaatu shafiina. Te bokk yi, am na laaye boo xam ne toujours dama koy wax ci mbooloo yi, mbaa yëg nañ ni Yàlla waxul ak ñi dul julli. Xam nga Yàlla ñan la tëkku? Ñiy julli. Yàlla ñiy julli la tëkku de. Fa waylun lil musallina. Ñun ñëpp ñoo ko jàngandoo. Waaye ñan la? Allazina hum an salaatihim saahuna, allazina hum yurauna wa yamnauna almauna. Yàlla nee na ñi daañu julli ba seen jëyi dar, bu ëllëgee ma jëflante ak ñoom. Moo tax Iblis dafa am benn arif billahi, dafay dox ba dajeeg Iblis, ni ko Iblis, tey laa la mas a gis. Mu ni ko man de bés bu ne ma gis la. Arif bi ni ko dama lay doon laaj, ku bëgg a mel ni yow ci ak mbon nu muy def? Iblis ni ko na ba julli, bu bàyyee julli maag mooma yem. Arif billahi bi dafa dajeeg Iblis, xàmmee ko, ni ko Iblis, gëj naa la gis. Iblis ni ko man de bés bu ne ma gis la. Mu ni ko waa Iblis, ku bëgg a mel ni yow ci mbon nu muy def? Mu ni ko kooko nekkoon na bàyyi julli, ku bàyyi julli maag mooma yem. Moo tax waaja ba mu naanee sàngara dem ca baar ba, génn tànk yi di damm, daje genn góor, góor gi di ko yedd. Mu ni ko waaye góor gi bu ma yedd, maa xaala rabbuka waylun lillazina sakaru, inna maa xaala waylun lil musallina. Te mi ngi màndikat. Ni ko góor gi dimbali ma, Yàlla neewul ñi màndi lay duma, Yàlla dani ñiy julli tey fooy lay duma ëllëg. Moo tax li ma waxoon ci yoor yoor rek ci lay dellu, kàddu gi du yàgg ci man. Il faut ñu xam ni sunu bëti jëmm yii mënul gis Yàlla, bëti xol mooy gis Yàlla. Innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi suduri. Bokk yi, alquran rek kay alquran. Bët yi ngay xoole lu xaraam mënoo cee gis Yàlla. Moo tax dinaa ci joxe benn xissa. Dafa am benn professeur buy jàngale wàllu philosophie, waaye àgg na ci yàqute foo xam ni nee na moom lépp lu nit gisul rek waru koo mën a gëm. Ñu déglu wax ji bu baax. Waa ji def ni lépp lu nit gisul waru koo mën a gëm ci biir classe bi. Élève bi gën a tuuti ci classe bi ni ko monsieur, mu ne am, ni ko d'accord ma ak yow, nit war naa mën a gëm lu mu tegul bët. Professeur bi ni ko kon da ngay indi say firnde.
Mu ni ko da ngay jàpp bis, bu bis ba jotee maag yow ñu daje, mbooloo mépp taxaw teew, nga indi say firnde, ma indi say firnde, wan la ni la nit war naa mën a gëm lum gisul. Professeur bi ni ko kon nañ jàpp àllarba, mercredi. Bu àllarba boo ñëwee nga indi say lay, ma indi samay lay. Àllarba jot, professeur bi solu kosu, wane ni intellectuel la, ñëw taxaw ci kanamu classe bi, élèves yépp taxaw. Mu ni kan moo waxoon ni nit war naa mën a gëm lu mu gisul? Xale baa gën a tuuti ca classe ba, mu yëkkati loxoom ni ko man la. Mu ni ko waaw, lan mooy sa firnde? Xale bi ni ko monsieur, tey la lan? Xale bi delloo ko laaj bi ni ko monsieur, tey la lan? Mu ni ko tey la mercredi. Mu ni ko bala ñoo sori ci débat bi, dama bëggoon mercredi ji ñu ne nga wan ma ko, jëmmi mercredi, àllarba ji. Professeur ba ni hé ñoo ngi ci biir àllarba de, waaye man gisuma àllarba. Mu ni ko nag loolu la dal ci àllarba moo ñu dal ci Yàlla. Da ngay ne ci biir Yàlla ba doo gis Yàlla, waaye mënoo génn Yàlla. Keroog loolu la ko tontu. Bi ci des mooy Imam Taala wax na ko léegi, julli li mu yóbbaale ci ay xeeti jaamu Yàlla dafa bari. Gis nga boo taxawee jonn di tari, mboolem lu Yàlla sàkk mu taxaw jonn am nga aw yiwam. Boo taxawee jonn di tari, lépp lu taxaw jonn rek am nga aw yiwam. Boo rukkooee, lépp lu sëgg rek am nga aw yiwam. Boo sujoodee, lépp lu dëpp jëm ci suuf rek am nga aw yiwam. Te biir julli lépp a ngi ci biir. Jàng Alxuraan a ngi ci julli, woor a ngi ci ndax doo lekk, kuy julli du lekk. Armal a ngi ci ndax ku xës kàbbar julli dootoo summeeku, kon armal nga. Kon mboolem anwaaul ibaadaat yi Yàlla da koo dëxëñ ci biir julli. Fi may daanee la jox shérif mooy bu ñuy jàngale nag ba tabbi biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa u rashiduna nag, foofa la njàngale yam. As-saxaabiyul jalil Seydina Umar ibnu al-Xattaab radiyallahu anhu, yéen ñépp ñoo ko jàngandoo ci taarix, ci minbar lañ ko reye, kabbar di jàng alquran, ñii nee nañ fatiha la, ñii fatiha ba àgg na ba dugg na ci saar. Fekk benn saay-saayang ci biir sàppe si yor paaka, bàyyi ko ba muy jàng alquran, mu jekki-jekki ni bëreet fekk ko ci minbar bi, dëpp ko ñetti paaka ci biir bi, deret ji sànni. Mu laaj ndox ñu jox ko mu naan, ndox mi jaar ci jam-jam yi génn. Mu laaj soow ñu jox ko mu naan, soow mi jaar ci jam-jam yi génn. Mu ni bàyyi leen ko, su ma dundee maa moom sama bakkan, su ma koy jéggal maa koy jéggal, su ma dee nag lu ngeen def ci moom baax na. Waaye xam nga foofu li ma gën a marqué mooy shérif, xoola ku toll ci xaal boobu, kuñ jam ñetti paaka ngay laaj mbooloo mi mbaa àggale ngeen seen julli yéen. Hal sallaytum? Man bu ñu waaxoon wuti ma paaka léegi ci minbar, ma able minbar bi man. Seydina Omar moom taxaw encaissé ñetti paaka, wëlbatiku di laajaat mbooloo mi mbaa julli ngeen. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnauna. Shaa'ir ba ni tanha anil fahshai kulla salatikum wa illa fa kullu salatikum fahshaa'u. Koo fi gis muy julli di def ñaawteef rek, ba tey Yàlla nangoogul julleem. Fi may daaneele mooy fatiha ba ñuy jàng ca Makka di ko jàng ca Madinatul Munawwar moo ne Kébémer. Boo demee Looro moom nga fay fekk, boo demee Tibbeen moom nga fay fekk, boo demee Touba moo fa ne, boo demee Tiwaawan moo fa ne. Kon fii mën a tafarraq. Fatiha ngay jàng, allahu akbar doo nga mën a tijji julli. Amul beneen baat bu nit mën a utiliser bu mën a tijji julli bu dul allahu akbar. Te allahu akbar li muy dox mooy dangaa yëkkati sa ñaari loxo tàllal ko, xar baaraam yi, wan Yàlla ni ko léppi àdduna banaa ko. Allahu akbar, yow rek yaa màgg, wan lépp gannaaw di def la ngay def. Boo demee bay jeexal julli nag, la koy jeexal mu wér ci sharia mooy assalaamu aleykum. Mu delsi ci li ma waxoon ci suba, Su fekkee ni Chérif Pape Aïdara mii dañoo bokk jàkka, bis bu ne ma di ko wax asalaamualeykum juróomi yoon, ndax jaadooti na ma jàppal ko lu dul aw yiw? Foofu la jullit di doxe. Kon Chérif, ñoo ngi wàcce suñ kàddu foofu, jox Chérif mu def waxtaan wi.
Jërëjëf imam Ganji Thiam. Mu mel ni li imam Serigne Talla Seck imaamul akbar doon waxtaane, muy julli ak li ci aju, mu mel ni def nga ci ay taaliqaat yu am solo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyihi wa ala asxaabihi wa alihi wa ahli beytihi ajmain. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Tabarra'tu min hawli wa quwwati wa i'tasamtu bi hawlillahi wa quwwatihi. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di yëkkati kàddu ci ndigalu kilifa yi fi nekk. Ñu sas ñu waxtaan woo xam ni war nañ koo def ngir wuutu leen ci. Sañuñu ko bañ ndax toolu lislaam la, waaye wér nañu ni ku nu ko gën a xam, gën nu koo maîtriser, mi ngi ci mbooloo mi. Waaye nag ku nu joxe rek te sañu noo bañ, da ngay def lañ la sant. Ñu war a waxtaan ci ponk boo xam ni ponk bu am solo la, te mooy muxaadara boo xam ni inwaan ba al amnu, te al amnu mooy kaaraange. Ñu war cee wax incha allahu ci ñetti tomb, su fekkee temps bi mayee na ko. Benn bi dañuy leeral lan mooy kaaraange. Ñaareel bi itam ñu wax ni ko alquran jàngate ak ni ko alquran gise. Ñetteel bi ni ko sunna jàngale. Ñeenteel bi mooy alxulaasa, mooy fi ñuy daanele. Ñu wax ni al amnu boo ko doon tekki ci arab mooy tumaninatu nafsi wa zawalu alxawfi wa raxatul baal. Al amnu mooy teeyu bakkan, mooy mucc ci ragal, mooy xel mu dal. Am na ñu ko jàngale itam ci beneen sens, ñu wax ni al amn mooy ñàkk seenu lenn loo xam ni lu lay tiital la ci jamono bi nga xam ni yaa ngi ci dund ak jamono bi nga xam ni mu ngi dëgmal. Al amnu ñëw ci alquran ci 27 aaya ci ay suura yu wuute. Waaye baat bii nga mooy nga xam ne baatul amn mu ñëw ñetti yoon. Sunu borom subhanahu wa taala min wax ni fa ayu lfariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamuun alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Suratul an'am aya 80 aya 81. Ñëw na tam ci beneen baat bu wuute ak la amn, mooy amanatan. Mu ñëw ñaari yoon. Benn bi bi sunu borom subhanahu wa taala di wax xare Badar ba mu jotee, sunu borom wàcce ab gémmantu ci saxaaba yi, mu di leen wax ni gémmantu boobu kaaraange la ci ñoom. Mu wax ni id yughshikum nuaasa amanatan minhu, ma nga ca suratu al anfal. Ba tey alquran waxaat na beneen amanatan di ci nettali xare Uhud.
Sunu borom di wax: thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'aasan. Boo seetee ci diggante aman, amnan ak amanatan, ay baat yu jege yoo la, waaye bu fekkee amanatan la, mooy lu teew, lu lay tiital, lu lay ragalloo, nga xam ne am nga ci kaaraange. Bu dee al amn nag, fa huwa a'ammu wa ashmal. Ñu jublu nag ci importance su al aman, te mooy kaaraange ci dundu doomu aadama. Ñuy feeñal ni kaaraange nicmatun azimatun min Allahi subhanahu wa taala, ab xéewal la bu màgg boo xam ni sunu borom moo koy wàcce ci jaam yi ngir dalal seen xel, teeyal seen dund, muccal leen ci lépp loo xam ni lu leen di tiital la wala lu leen di ragal la. Daf koy baaxe ñenn ñi mu nekk ci ñoom xéewal, waaye mu xañ ko ñenn ñi mu nekk ci ñoom musiba. Bu fekkee jox na ko ay nit, moom kaaraange dafay nekk xéewal, waaye bu fekkee xañ na ko ñenn ci ay jaamam, dafay nekk ci ñoom niqma badalu min nicma. Bu ñu demee ci suratul Baqara, sunu borom subhanahu wa taala ba muy wax ni dana nattu ay jaamam yenn nattu yi, wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat. Ñu seetlu ni Alxuraan la mu jëkk a wax, wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi, nattu yi ca gën a diis, ki nga xam ne moo jël tête de liste bi mooy tiit ak ragal. Te tiit moom mooy contraire xel mu dal, mooy kenn contraire li nga xam ne moom mooy kaaraange. Kon loolu bu ñu xoolee ci sens boobu, xam ni sunu borom cité ne ko moom ragal ci ñàkk am loo lekk, ci ñàkk wërsëg, ci am musiba ci sa bakkan wala ci sa njaboot. Fanzur kayfa badaa bi diddi al amni wa huwa al xawf. Ba tey itam importance bi nga xam ni kaaraange am na ko ci dund doomu aadama, ndax dundu doomu aadama su amul ak kaaraange, amul jàmm, mu nekk dund doo xam ni dund bu metti lay doon, dund boo xam ni dund bu naqari la. La shakka annana jamian fi xaajatin lil ayshi fi kanafi al amni wal istiqrar, wa min thumma yaxtaaju alfardu fi xayaatihi ala al amni ala nafsihi wa diinihi wa irdihi wa maalihi. Wa qad jacalat alshariatu alislamiya alxifaadu ala hadihi aldaruriyat alxams min ahami maqasidiha. Ñun ñëpp bokk nañoo xam ni li nga xam ni mooy kaaraange, li nga xam ni moom mooy jàmm, nit ku nekk soxla na ko ci jëmmam, soxla na ko ci njabootam, soxla na ko ci dëkkuwaayam, soxla na ko ci réewam. Loolu moo tax diina lislaam ci màgg gi mu màgg ak tedd gi mu tedd, mu am maqsad, jumtukaay bu màgg boo xam ni dafa tëral juróom yii nga xam ni mënta ñàkk ci doomu aadama, mu sàmmal na ko moom diine lislaam. Mooy lan? Mooy diine. Nit ki il faut mu am kaaraange ci diineem, am kaaraange ci alalam, am kaaraange ci jëmmam, waaye am kaaraange ci deram. Loolu mooy ad-daruriyatul xams yi nga xam ni maqasidu shariati wax nañu ne kenn ku ne sharia amal na la mu ñoŋal la sa diine, ñoŋal la sa jëmm, ñoŋal la sa alal, ñoŋal la sa njaboot, ba kenn du la lor ci juróom yooyu. Fa kullu albashari yaxtaajuuna yaciishuuna bi salaamin wa amaan, fala yumkinu li ayi dawlatin an tazdahira aw tatatawara aw tuxaqiqa rafahiyat alcayshi li abnaiha wa fi nafsi alwaqti yashcuru annaasu bi adami al amni, fa hada mustahil. Amul benn réew, amul benn société boo xam ni bëgg na société boobu wala réew moomu bëgg naa am développement, bëgg naa am dund bu teey, dund bu dal, Mu koy wutal ay jumtukaay yu koy indil dund boobu, te ci instant boobu amuñu kaaraange. Loolu mënta ànd. Li muy tekki moom mooy réew bu mën a doon lay nga xam ni moom mooy sa priorité mooy nga am kaaraange ci lépp. Wa min aliyaati taxqiqi al amni nashru thaqafati al ilmi wassilm waltasamuxu bi kulli abcaadih waltaawunu ala izalati madahiri allati taxullu bil amn. Naka la ñuy ñoŋalee li nga xam ni moom mooy kaaraange? Mooy ñu siiwal culture jàmm ci sunu diggante, siiwal jàmmoo ci sunu diggante, siiwal bëggante ci sunu diggante, siiwal fonkante ak yéenente jàmm ci sunu diggante. Loola moo nuy indil jàmm, moo ñuy indil kaaraange, moo ñuy indil ak dal. Te loolu Alquran moo nu ko sant: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Ba tey itam min aliyaati taxqiqi al amni al adala. Beneen bi nga xam ni mooy indil kaaraange ab réew wala société wala ku mën a doon mooy ñu doxal fa li nga xam ni mooy justice, mooy ak njub ci lépp loo xam ni nit ki mu ngi koy def wala réew ma mu ngi koy def, ñu teg ko ci njub, ndax njub moom la ñu Yàlla subhanahu wa taala sant. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha an alfahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sadaqa allahu alazim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy wax ni li nga xam ni moom moo sànq ñu ñu jiitu mooy dañ daan def képp koo xam ni borom daraja la, bu fekkente ne sàcc na, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala def na beneen ñaawteef, dañu koy fenetal, dañu bàyyi mu jàll. Waaye bu fekkente ne ku doyade la wala ku amul barke la wala ku amul juddu wala ku amul ndombal tànk, su ko defee ñu dal ci kawam. Loola ña jiitu woon ñoo ko doon def. Moom sallallahu alayhi wa sallam ci mandoom ak ci njàngalem mu ne: walladi nafsi bi yadihi law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam saraqat la qata'tu yadaha. Maa ngi leen di xamal ni waat naa ci ki nga xam ne moo yor sama nasu bakkan, donte sama doom Fatima bi nga xam ne moom a gënal sama doom yépp, bu sàccoon ma dagg loxoom. Loolu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Ba tey itam taxqiqu al amni fi l mujtamaci mutaallaqun bi abnaai l mujtama. Kaaraangay réew mi ngi tegu ci loosu doomu réew ya, doomu réew ma ak réew bu mën a doon. Ñu bañ a xool ci seeni melokaan wala ci seen làmmiñ. Lépp loo xam ni racisme la, lépp loo xam ni wanante gannaaw la, lépp loo xam ni luy féewaloo wala luy beddi diggante ay xeet, loola itam société bu nekk daf ko war a moytu, ndax loolu su amee bennoo du am, te bu bennoo amul kaaraange du am. Wa kadalika aydan mutaalliqun bi jamii nawaxi. Kaaraange itam nekkul kaaraange sécurité rek. Kaaraange dafa nekk baat boo xam ni fu nekk war na fa mën a ne. Ba ca jiitu mooy al amniya, mooy nit ki dafa war a am sécurité ci dëkkuwaayam, am sécurité ci tarbiya mooy éducation, am sécurité siyaasiyan mooy ci wàllu politique, am sécurité ijtimaiyan mooy ci wàllu société socialiste, waaye itam am société ci diineem, am société itam thaqaafiyan te mooy ci culture am, am sécurité bu mat sëkk ci sixa te moom mooy santé, am sécurité iqtisadiyan te mooy économique. Kon loolu su fekkee ne am na, kaaraange day daal di am. Waaye su benn manqué ci yii, moo xam ci culture la wala ci politique la wala social la wala éducation la wala diine la wala santé la wala économique la, bu mën a doon rek bu manqué kon kaaraange manqué na. Mbokk yi, ñu bokk xam ni al amnu te mooy kaaraange rakizatun asasiya, ab ponk la, ab jën la boo xam ni buñ doon yëkkati ab néeg moo nekk ca puj ba ci bépp société boo xam ni bëgg na dund dund bu dal, dund bu ànd ak jàmm, dund bu ànd ak yiw.
Ayuha al ixwatu alkiram, mbokk yi tedd yi, al amnu te mooy kaaraange, tasluxu bihi alxayaat, kaaraange moom mooy tax dund jag. Al amnu tanbasitu bihi al amal, kaaraange mooy tax nit ñi am ay mébét ak yaakaar. Al amnu tatayassaru maahu al arzaq, kaaraange mooy tax nit ki am wërsëg. Al amnu taziidu maahu tijarat, kaaraange mooy tax njënd mi ak njaay mi mën a développé, mën a continuer. Waaye al amnu tataqaddamu maahu tanmiya, sécurité ak kaaraange mooy tax développement am. Al amnu yantashiru maahu al ilmu wa taalim, kaaraange mooy tax xam-xam di mën a am, ndax ñiy jàngale ñu ngi jàngale, ñiy jàng si ñu ngi jàng si. Al amnu yaizzu bihi diin, kaaraange moom mooy tax diine mën a continuer, jaamu Yàlla mën a continuer. Inna ta'mina xayaati al insani wa shucuuru bil istiqrar raxatun la huwa awalu wa ahamu almatalib allati yaxtaajuha almuwatin walfardu walmujtamacu fi xayaatihim. Bëgg-bëgg bi nga xam ni moo gën a nekk priorité, mooy première bëgg-bëgg ci individuel ba mu mën a nekk wala société ba mu mën a nekk, loolu moom mooy kaaraange. Ndax bu kaaraange amul, kenn mënta jàng, kenn mënta jàngale, kenn mënta jaamu Yàlla, kenn mënta liggéey, kenn mënta jënd, kenn mënta jaay. Ndax loolu war fi mu mën a amee mooy bi huduu, mooy fu am dal, fu am sécurité, fu am jàmm. Al amnu mooy sécurité, ayuha al ixwa, huwa matlabu nnaasi jamian. Kaaraange moom mooy bëgg-bëggu ñëpp, xatta al anbiyaau, ba ci yonent yi, seen bëgg-bëgg bi jiitu mooy sécurité, mooy kaaraange. Bu ñu demee ci Alquran, sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci làmminu yent Yàlla Ibrahima, mi ngi wax: rabbi ij'al hada albalada aminan warzuq ahlahu min althamarat. Nulaaxidu annahu talaba al am na qabla rizqi. Yonent Yàlla Ibrahima, sunu Borom mi ngi wax ni mi ngi koy ñaan ne ko: yow Yàlla sama Borom, maa ngi lay ñaan barab bii nga def ko barab boo xam ni barab bu am kaaraange la, mu teg ca nga wàcce ci wërsëg wu yaatu. Bu nu xoolee ci aaya bi, yonent Yàlla Ibrahima la mu jëkk ñaan mooy kaaraange laata muy ñaan wërsëg. Ba tey itam Alxuraan mi ngi nettali yonent Yàlla Yusufa. Yonent Yàlla Yusufa ba mu waxee ay waajuram ak i bokkam nañ ko seet si ca Misra, mu ngi dalal seen xel, mi ngi leen di xamal ni fa ñu jëm kat kaaraange am na fa, amul lenn luñ fay ragal. Aminina min alqaxti wa min aljuhdi wa min kulli cheyin yudihim. Alquran mi ngi koy nettali, mu wax ni: fa lamma daxalu ala Yusufa awa ilayhi abawayh wa qaala adxulu Misra inshaa Allahu aminin. Sunu demee tam ci Alquran, yonent Yàlla Muusa ibni Imran salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala nabiyina, ba mu tiitee, ba mu ragalee digganteem ak kàccoor bu mag ba Firawna, sunu Borom mi ngi koy xamal ni am na kaaraange bu mat sëkk, bu mu ragal dara. Yonent sunu Borom ne ko: yaa Muusa laa taxaf innaka min al aminin. Yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo am kaaraange bu mat sëkk, bul ragal dara. Mbokk yi, xatta al janna sammaaha Allahu daar assalaam. Ba ci àjjana mi nga xam ni mooy sunu yaakaar ñun ñëpp, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu. Ñun ñëpp sunu bëgg-bëgg ak sunu mébét mooy sunu Borom gërëm nu, yërëm nu, dugal nu àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Waaye kër gu tedd googu sunu Borom daf koo tuddee daaru salaami, mooy këru jàmm. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Sunu Borom subhanahu wa taala buy woo jaamam yi, yal nañ ci Yàlla boole, daf leen di wax: udxuluha bi salaamin aminina, dugg leen ci jàmm ci sama kërug teraanga bi, waaye da ngeen am kaaraange gu mat sëkk. Ñoom ragaluñu ku leen fa fekk, ragaluñu fa feebar, ragaluñu fa tumuranke, Ragaluñu fa ku leen agressé, ragaluñu fa lenn loo xam ne dana ragal loo nit bu mu nekkee ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala wax leen udxuluha bi salaamin aminina. Loolu doyul, su alquran waxati wa hum fi lgurufaati aminuun. Bu ñu duggee ba ci biir, ba ci seen néeg ya, ba ci seen pays ya leen Yàlla subhanahu wa taala sédd, sunu borom mag leen di wax ni wa hum fi lgurufaati aminuun, ñoom kat ci seen dëkk waaye dañ faa dëkk ak sécurité, dañ faa dëkk ak jàmm. Loolu jàmm yu tedd yi moo leen di wan ni sécurité amul lenn loo xam ni gën na ko fii wala gën na ko fañ jëm. Ñu dem ci ñaareelu ponk bi. Ñu jëm ci ñaareelu ponk bi mooy gis-gisu sunna ci li nga xam ne moom mooy karange. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na baatul amn ci ay xadiis yu bare, ñu jukke ci ñaar wala ñett heure bi. Benn bi mooy Abdullah ibn Umar wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na su gisee weer wi mu feeñ mu wax ni allahumma ahillahu alayna bil amni wal amaan wassalaamati wal islaam. Bu ñu xoolee xadiis bi dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jëkk ñaan mooy Yàlla Yàlla na nga nu ubbil weer wii ci sécurité ak ci kaaraange. Laata ñi nga xam ni laata muy ñaan li nga xam ni moom mooy al iman te mooy gëm Yàlla, laata mu koy ñaan mi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko kaaraange, defal ko jàmm. Laata muy ñaan Yàlla mu yokk lislaamam, mu ngi ñaan Yàlla jàmm te mooy salaam. Allahumma ahillahu alayna bil amni la jëkk a wax, soo ko wax al iman, teg ci salaamati te mooy jàmm, soog cee teg al islam. Loolu daf lay wax importance bi nga xam ni yonent yi ñu ngi koy bàyyee xel li nga xam ni moom mooy kaaraange ci seen àdduna, ci seen vie, ci seen lépp loo xam ne ñu ngi ci nekk. Nee ñu ni ko lan mooy jàmm? Mu ni jàmm mooy nga am ak dal. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ni parce que dama gis ni ki nga xam ne am na wér, am na alal, su fekkente ne amul kaaraange, lu mën a lekk nee na du ko jëriñ dara. Da ngay gis ko fekk mu jeex tàkk, furwaase, te moom ñàkkul lu mu lekk, ñàkkul alal, waaye dafa ñàkk la gën loolu te mooy kaaraange. Yaqulu baadu salafi al amnu shuurun daaxiliyun imma an yaxmuruna xudurahu aw yulimuna giyaabahu. Ñu baax ñu tedd ñi jiitu dañu wax ni kaaraange lu ñu yëg la, boo ko amee da nga koy yëg, sa xol yëg ko, sa yaram yëg ko, sa yaram naat belli, sa kanam rafet. Waaye nee na boo ko ñàkkee dañ koy xam ci sa kanam, ndax dafay nekk lu la metti loo xam ni koo gis xam ni diw mi kat nekkul ci jàmm. Alxulaasatu fi ñuy daanele mooy anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xatha ala kulli amalin yacuudu ala almuslimina bil amni wa naha wa xarama an kulli amalin yuhaddidu salaamata almuslimin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu roy waay ñu ñëpp, di sunu yaakaar ñu ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla fayal. Moom lépp loo xam ni nit mi ngi koy jëf te su ko jëfee dina indi jàmm ci jullit ñi, dina indi jàmm ci jaamu Yàlla yi, moom sant nañu loolu te it ñaax nañu ci te mu ngi ci waaw góoral. Waaye lépp loo xam ni bu ñu ko jëfee wala bu ñu ko waxee mu indi ñàkk sécurité wala ñàkk jàmm ci sunu bopp wala ci jullit ñi wala ci doomu aadama yi, moom sallallahu alayhi wa sallam tere nañu loolu. An nuqtatu al axira, kayfa nuxaafidu ala amnina? Naka la ñuy def ba sunu sécurité ñoŋ, sunu kaaraange ñoŋ? Ba ca jiitu mooy muraacaatu xuquqi al jiraani wa tawfir al amni lahum. Ba ca jiitu mooy ñu xam ak sunuy dëkk, sunuy dëkkaale, xam itam li nga xam ni moom mooy jagal seen kaaraange ci ñun ak sunu kaaraange ci ñoom. Te loolu ñu ngi ko jëlee ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko kan? Mu ne kii nga xam ni loraange day jëm ci jóge ci moom dem ci nga xam ni moom mooy dëkkandoom. Ñaareel bi itam muraatu xuquqi nnaas wa adamu lictidaai alayhim wa ala amwalihim. Nee na bi ci bi beneen ponk bi mooy ñuy saytu lépp loo xam ni dafay doxal sunu diggante Ak ñi ñu dëkkal, moo xam ñu bokk diine wala bokk ñu diine, nay doomu aadama rek war naa mucc ci lépp loo xam ni loraange buy jóge ci yow. Ndax loolu sallallahu alayhi wa sallam moom moo nu ko jàngal, moom moo wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na ki nga xam ne jullit xaqan la, jullit bu mat sëkk la, mooy ñëpp doomu aadama yëpp, rawatina jullit ñi, mucc nañu ci làmminam, mucc nañu ci loxoom. Wa hada huwa al muslimu al kaamil, kooku moom moo jullit boo xam ni jullit bu mat sëkk la. Ñetteel bi mooy at taxdiru min tarwici nnaasi laaciban kaana aw jaddan. Nee na beneen bi tam moom mooy ñu moytu di tiital doomu aadama, ndax doomu aadama lu Yàlla fonk la, lu Yàlla bëgg la, lu Yàlla teral la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tere ñuy tiital doomu aadama, donte dañ doon kaf, donte ci kaf sax loolu daganul nit def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo nu ko wax, mu ni laa yaxillu li muslimin an yurawwi'a musliman, du dagan mukk ci benn jullit mu tiital beneen jullit. Mu wax feneen ni yëkkati ab weñ wala ab bant wala ab xeer wala leneen loo xam ni mën naa nekk luy lore, nga di ko tiital nit doonte da nga doon kaf, nee na fekk yaa ngi ko yëkkati, malaaka yi dañ lay rëbb di la saaga, Yàlla nañ ci Yàlla musal ba keroog nga koy teg, doonte kan ko def yaa moom yéen a bokk ndey ak baay. Kon loolu lu màgg la loo xam ni ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Heure bi jot na, maa ngi daaneel. Ñeenteel bi moom mooy at taxdiru min idaai mashaa'iri nnaas. Nee na lépp loo xam ni luy merloo doomu aadama la, luy merloo jullit la, lu yëkkati xolam itam war nañ koo mën a éviter. Moo xam lu ñuy wax ci sunu làmmiñ la, ci xas, ci saaga, ci wax bu ñaaw, moo xam lu ñuy jëf la nit di ko gis, muy sewal nit, di ko manqueel, di ko maltraité, di ko ñàkkal fayda. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom moo na ko tere, moo wax ni sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Nee na di saaga ak di xas jullit, nee na loolu ab kàccoor moo koy def, waaye di yëkkati ngànnaay te du xaq taxul, loolu moom génn na ci diina, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lan la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant? Li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mooy laa taxaasadu wala tabaagadu wala tanaajashu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bay'i baad wa kunu ibadallahi ixwanan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yéen jullit ñi, bu leen di iñaanante, bu leen di ñàkkante fayda, di tuutalante, kenn ku ne di tuutal sa morom, waaye itam bu leen di bañante, waaye bu leen di wanante gannaaw. Dem na ba wax ni sax nga waxaale mbir moo xam ne danga ko bëgg a jënd, amul kenn beneen jullit boo xam ne am na droit ñëw waxaale loolu tànk yow teggi wa ci sa loxo. Loolu ci njàngaleem lislaam la. Li mu bëgg ci ñun mooy kunu ibadallahi ixwanan, nañu nekk ay jaamu Yàlla, waaye nekk ay bokk, bokk ndey, bokk bàyyi, ni ñu bokkee pas-pas, ni ñu bokkee bëggante. Juróomeel bi mooy naarifu xurmata addimaai wal araadi wal amwali fi lislaam. Foog ñu xam dayoo jëmmi doomu aadama lu mu tekki fa Yàlla, ak deram, ak njabootam, ak alalam. Yonent bi saa sallam dafa wax ni kullul muslimi ala al muslimi xaraam, kullul muslimi ala al muslimi xaraam, maaluhu wa damuhu wa irduhu. Nee na léppi jullit ci jullit ñi araam na. Araam na ngay egg ci moom bay tuur deretam, araam na nga tooñ ko ci alalam, araam na nga tooñ ko ci njabootam, waaye araam na nga tooñ ko ci deram, wax ci gannaawam loo xam ne bu ko fekkee doo ko wax. Wal muslimu lahu xurmatun azima wa kadalika banu aadama. Looyu jullit yëpp am nañ ko, waaye doomu aadama it yëpp am nañu ko. Juróom benneel bi mooy manu darari wa zulmi bi jamii ashkaalihi xifdan linnafsi wal amwali wal araadi wa masaili masalixi nnaas. Nee na lépp loo xam ni loraange la, nit ku nekk war na koo moytu individuellement wala mu ànd ak ñeneen, ci bu mu mën a doon nag, ci loo xam ne day lor bakkan wala day lor wërsëg, alal, wala mu lor li nga xam ne moom mooy der, ak lépp loo xam ni masaalix la, lépp loo xam ni nit dana ko jëfandikoo mu nekk ci moom lu baax. Loolu nit ku nekk war na ko moytu, ndax mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni laa darara wala diraar. Ad dararu mooy Tanfaa mooy tadurra gayraka li tantafia. Bu fekkee da ngaa bëgg lor nit ngir yow nga jëriñu, loolu mooy darar. Diraar nag mooy da ngay lor nit waaye yow sax amul lenn loo xam ne da nga ko ci gañe, te ñaar yépp xaraam na. Juróom-ñaareel bi ci laay sànne sama kàddu ndax guddi na, mooy ñu xamal ñépp li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala indi na ko ci ay daan ci ku tooñ nit ci bakkanam, wala nga tooñ ko ci alalam, wala nga tooñ ko ci wërsëgam, wala nga tooñ ko ci njabootam, wala nga tooñ ko ci deram, ci loo xam ne amuloo ci droit. Loolu kenn ku ne war na ko mën a jàng, xam daan yi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala moom la ko dencal. L'islam nekkul loo xam ni lu vague la lu waay def. Kenn ku ne Yàlla tënk na la, jaar na la ci yoon, indil nañu ab yonent, indi nañu ab téere, lu nekk am na atte. Loolu moo tax an nafsu bi nafsi, loolu moo tax nit bu reyee nit te tayef ko, la ca war islam wax na ko. Moo tax nit bu sàccee la ca war islam wax na ko. Boo tuumalaa nit ak leneen ak leneen, lépp ay daan la. Liñ ci jublu mooy kenn ku ne xam ni yow kat kenn bàyyiwu la nga def lu la neex, kenn ku ne am nga loo xam ni war na laa mën a delloo sa place. Su fekkente ni duma la wala dañ laa war a duma, bu te fekkee leneen la ñu war ñu def la ko, la ci lislaam wax lépp. Lu fekkente ne ku mel ni man te sa njàng soriwul, nga yaakaar ne loo def rek mën nga cee génn, loolu moom moo tax kenn ku ne xam ni lu waay def baax na. Kon loolu incha allah mu foofu laay daanelee sama kàddu. Li may sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko santale jaam ñi, di ko santalee ñëpp ni fii nu toog nii, alhamdulillahi rabbil alamin. Jàmm moo tax ñu toog fi, jàmm moo tax ñuy déglu, jàmm moo tax ñuy taataan. Waaye bu fekkente ne ku melul man, koo xam ne mi ngi déglu information, mi ngi xool àdduna bi nu mu mel, am na ñoo xam ne taluñu tey di déglu ay muhaadara, taluñu di julli, taluñu di jàng, taluñu di jaay, taluñu di jënd, ndax ñu ngi daw di rawale seen bakkan. Loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk sécurité ak ñàkk kaaraange. Yal na nu Yàlla may kaaraange àdduna ak kaaraange àllaaxira.
Délégation bi sëñ Saliou mi ngi ànd ak rakkam sëriñ Abo Mbakke Madiana, ànd ak sëriñ Mouhamadan Mbakke, ànd ak sëriñ Hamdi Mbakke, ànd ak tamit sëriñ si Abdou Ñaan, ànd ak tamit ci délégation bi sëriñ Góora Silla, ànd ak tamit sëriñ Babacar Dieng Njugo Silla, macha allah tabarakallah, ngeen xam ko bu baax, ànd ak sëriñ Abdou Salaam Ñaan ka jenn, waaye tamit ànd ak sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo ala doomu Alaaji Daawdu Sarr, ànd ak sëriñ Mouhamadan Fall. Délégation boo nekk noonu, xam ngeen waxtu wi tënk na lool, waaye sëriñ Saliou dafa am mbégte lool ci jataay bi, wax ne jëmmam rek doyu ko ci, moo tax mu dajale njaboot gi fi jot a nekk ñoom ñëpp ak wëllëre yëpp, xam ne dafa jëm ci ay nawleem, jëm ci ñoo xam ne moom ñoom ñoo bokk tool bi, ñoom la ko lislaam boole, te mooy toolub xam-xam ak toolub jàngale. Xadis bu gàtt rek, yonent sallallahu alayhi wasallam bis génn na, fa daxalal masjid fa ida huwa bi xalqatayn ihdahuma yaqra'una alquran wa yad'una Allaha. Yonent sallallahu alayhi wasallam yemaat ci beneen boo xam ne yata'allamuna wa yu'allimuna naasa. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam ñaari jotaay yëpp lu leen gisee, ñii di jàng, dafa dugg ci jàkk gis ñii di jàng alxuraan, ñii ñaan, ñii toog di jàng di jàngale. Yonent sallallahu alayhi wasallam daa waaxu ba ca ñay jàng di jàngale, mu ne fii lay toog, ndax wa innama bu'ithtu mu'alliman, dañ maa yónni ngir may xam may jàngale. Xam-xam boobu nag incha allah la Sëñ Saliou bëgg a leeral ci jataay bi, ndax ay borom xam-xam ay imma rek ñoo fi daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, nahmaduhu taala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa nashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa huwa sarihun haythu yaqul: yarfa'u allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa mada mushiran li uluwi qadrihim bil istishhad bihim xaayilan: shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadaqa hina yaqul: Ala inna dunya mal'una mal'unatun ma fiha illa dikrullah wa ma walahu wa alim aw mutaallim. Wa sarraxa fi makanin axar: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil janna, wa anna almalaika la tadau ajnihataha ridan li talibil ilm, wa inna alalim la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard wa hatta alxitaan fi jawfi lma, wa inna fadla alalim ala alaabid ka fadli alxamar leylat albadr ala saa'iri alkawaakib, wa inna alulama warasatu alanbiya, wa anna alanbiya lam yuwarrasu dinaran aw dirhaman, warasu alilma, faman axazahu axaza bi xazin waafir. Allahumma fa salli wa sallim alayhi wa ala alihi ala axyaar alkiram. Ayuha saada wa saadaat, ayuha alulama wal aimma, xadrat alwafd almumassil lilxukuma, ayuha alxudur, uwajjihu ila siyaadatikum hadha alxitaab allazi yatadammanu atyab wa axlas taxiyaati alislamiya. Uhanniukum awalan wa qabla kulli shay binajaahi hadha tanzim almubarak allazi ussisa ala taqwa. Ayuha alixwa alajilla, inna min a'zami ma jaat bihi shariatu alislam tarsiix mabda'i al-uxuwa al-islamiyya wal-waxda bayna al-muslimin. Ida qaala allahu taala: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Wa zakara jalla zikruhu ibaadahu al-mu'minin bi ni'mati al-waxda ala diinihi allati manna biha alayhim, fa qaala: wadkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmati ixwana wa kuntum ala shafa xufratin min neeri fa anqadakum minha, kadalika yubayinu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Wa jaa fi lxadis: almumin lilmumin kalbunyaan almarsus yashuddu baaduha baada. Masal mumin fi tawaddihim wa taraxumihim ka masal jasadi alwaxid, ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhuma. Wa min dawi ma sabaxa naarifu xadra alulama wal ihtimam alladi yulihim subhanahu wa taala wa rasuluhu. Faalamu ayuha alixwa anna alulama hum annujum almudia allati tastaniru biha addin, hum fi nafsi alwaqt xumaatu sharia almuhammadiya didda aljunaat. Addin ala ixtilaafi taxasusihi wa majaalaatihi wa ala aatiqihim wa ala aatiqi alulama hadihi almasuliya. Innahum wa nastati an naqula an hadihi attaali dikruhu yuntabaxu ala sifati alulama, wa huwa kama yali: التمسك عنهم, التمسك بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم وهدي محمد صلى الله عليه وسلم وهدي الصحابة والخلفاء الراشدين، الرسوخ في العلم القائم على ما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بترك المتشابه والأخذ بالمحكم، الخشية من الله تبارك وتعالى، Al amal bima yaqtadihi al ilm, al xilm wal xikma, al ilm bil umuri al fiqhiya, wa axiran tarbiyatu nnaas. Wa xawfan min al inxiraaf xata la nakuna min bayni alladina dalla sacyahum fi lxayaati dunia wa yaxsibuna annahum yuxsinuna sun'a. Sa aqumu bi sardi ba'di al abyaat ba'di abyaati waahidin min akaabiri saalihina ridwanullahi alayhim fi hadha al majal, wa huwa cheikhuna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu fi kitaabi Masalikul Jinaan. Wa qaal: qultu laqad garra al-laynu nnaasa wastaxilu bima yajuru al-ba'sa wastaxilu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yadfau anhum azaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lgaflati walhawa. Fa laysa kullu ilmin nafan za ihtiwa wa laysa kullu ulamaai fi istiwa. Fa fi lulumi ma yuxassi alqalba wa yujibu alkibra wa yunsi rabba. Wa hakaza fi lulamaai qawmun jazaauhum gadan rida wa lawma. Al ilmu ma ak loolu dañ koo def ndax tabbi ci ak càggante ak seen bànneexu bakkan rek. Nee na nañ xam ne boroom xam-xam yi amul du caagee ne xam-xam yépp ñoo am njariñ, du caagee ne boroom xam-xam yépp itam ñoo tolloo, déedéet. Daan ne boroom ci xam-xam yi am na ci yoo xam ne day wowal xol, am na ci xam-xam yoo xam ne day waral rëy, am na ci yoo xam ne ci xam-xam yi day fàttaloo sa borom. Noonu mu melee noonu nag la mele ci borom xam-xam yi. Am na ci ñoo xam ne ëllëg li leen Yàlla di faye mooy alkande ak yeddaange rek, ndax defuñu woon, jànguñu ko woon ngir Yàlla, te defuñu woon ngir Yàlla, te dañoo taqale jullit yi, te dañ ko doon def ci seen bànneexu bakkan. Mu ne xam-xam nag mooy li nga xam ne mooy jox nit ki ragal Yàlla, te lépp képp koo xam ne amoo ko, yow na nga xam ne loo bari bari xam-xam fa jaahilun mulim, na nga xam ne ignorant nga boo xam ne bu ñu war a yedd la ëllëg. Mu wax ne fa laysa Abdul ulum, mu ne ëllëg yowmal xiyaam xam-xam dafa jariñ, xam jaam bi xam-xam du ko jariñ boo xam ne ba mu koy wut dafa bëgg rek ñu tagg ko, te itam dafa wala mu bëgg ñu rawante, wala mu bëgg di jëkkante mel ne naafiq, wala mu bëgg di ëpplante, wala mu bëgg di ubbi nit ñi ngir wala mu bëgg di atte nit ñi atte boo xam ne bu jeng la wala bu tooñ. Du xam-xam bi nga tam mu ne xam-xam bi may wax du xam-xam bi nga xam ne tam moom la nit ki wute ngir ay moroom jaamu ko wala ñu teg ko ci kaw. Du xam-xam bi nga xamee tam dañ ci ñàkke suñ jamono lépp di weer ci caaxaan ak fo yéen mbokk yi. Du xam-xam bi nga xamee tam day feesal dell xol bi ci ak mbañeel ak rëy te doo amul njub. Du xam-xam bi nga xamee tam day tax ñu meroo, ñuy meroo ak di taxalee nit ñi ak di leen xuloo waale ak di ko def occasion. Du xam-xam bi nga xamee tam mooy xam-xam mooy jëmale ci nit ci ak rëy, mooy jëmale nit ci xuloo. Du xam-xam bi nga xamee tam mooy jëmale nit ci werante ak meroo ak rayante ak safaan ba. Du xam-xam bi nga xamee tam nit ki da koo jël def ko muy ak fiir ci poñotom àdduna, wala mu ci dajale, wala mu ba ci, wala mu bari, wala mu bari wax. Wante nag xam-xam dëgg-dëgg nee na mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki boo ko jàngee mu xamal ko ayib bu boppam. Bu ko xamalee loola mu jàng ko xam ko bu wér. Xam-xam bi nga xam ne daal boo ko jàngee mu xamal sa ayib bopp, xamal la kan mooy Yàlla, nga nangu ko xam sa bopp, mooy xam-xam bi mën a jariñ. Mooy xam-xam bi nga xam ne boo ko jàngee da nga dëggu, mooy xam-xam bi nga xam ne boo ko jàngee da nga mën a wéet di xalaat, mooy xam-xam bi nga xam ne da nga xalaat ci sa xol, da nga xool ci Yàlla li kii maanaam yi da nga ciy xalaat. Mooy xam-xam bi nga xam ne tam boo ko jàngee il faut nga am jikko yu rafet ci li feeñ ak li nëbbu.
Waaw, moo noonu la ko waxee, di ko toppe ko topp ko, xam-xam du nangam, xam-xam du nangam, ba ni nag xam-xam dëgg-dëgg mooy xam-xam bi nga xam ne nekkul ci wax ay nettali rek, taxaw rek di nettali, wante nag xam-xam boo ko amee leer la goo xam ne day dugg ci sa biir, nga xam ne mën a xam li Yàlla wax. Maa ngi ci jublu ne kuy jàng xam-xam na nga jàmm ngir jëm Yàlla ji. Boo ko defee, boo ëllëgee da nga fekk fay ga ci Yàlla muy lu sax dàkk. Daan ne nag inna allazi lam yaxsha rabbal alamin, képp koo xam ne nag ragaloo sa borom, laysa bi alimin wala afna, loo jàng-jàng, loo jeexal jeexal xam-xam yi, doo borom xam-xam. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afna. Mu ne ci loolu nag la ñuy xamee dëgg-dëgg ne borom xam-xam yi ñoom dañ leen a war a roy, te ki leen ñi leen ñuy jànget ci ñoom dañ cee war a jële ragal Yàlla, wante booy lu ñu ci jëree jur ab boo xam ne koo jàkkaar la xas ko wala xeeb ko wala doo ko teg fenn. Ndax nit ki bu fekkee yow demagoo fenn te asam te àllaaxira taxawagul, ba ñu seede nga seede mucc jàll, moom jàllul, mënoo seede ci moom dara. Man ngaa wax nag li Yàlla wax ak yonentam, ndax lam tax ju annaka du fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ay insanin faalam bi annaka zu Jahlin wa fi wa zu safahin wa jaaka ujbu wastidraaj seytaan. Yow bu fekkee demoo yaayoo ëllëg ba jàll dugg àjjana, sa moroom nga di ko xas, wane ne moom kat sawar la war a jëm wala nangal la war a jëm, te xamoo lu Yàlla def ci yow. Loola seytaane këppatal na la, te itam istidraaj am nga ko, te itam dof nga boo xam ne kenn waru laa déglu. Bon nag nañ xam ne borom xam-xam yi dañoo war a jëlee jaam yi ci as taassub al mazhabi, fanatisme confrérique. Loolu dañ ko war a dindi ci ñoom. Dañoo war a ku ne da ngaa war a bëgg sa borom ngir Yàlla, comme képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaaha illallaah rek, sa morom dangaa war a bëgg ngir Yàlla, te jëflante yow ni ñuy jëflante ab jullit. Ndax leneen lu mënti xew, kenn xamul luy mujjug nit ki. Wante nag ñoo xam ne wooteeg borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam daa tegu ci sunna, te ñuy boroomi xam-xam yoo xam dañuy jëfe seen xam-xam, seen wuute rahma lil umma la. Waaw, kenn war koo jël di ko xeexee wala nga koy def nangam, ndax ku ci ne da ngaa toog ci xujja xijaj yu wér yu leer yoo xam ne dafa tegu ci sunna, te la ngay wax itam ba nga ko waxee xam nga ko te teg nga ko ci. Ndax bu njëkk ñoom noonu lañ doon xeexee, wante daawuñ xeexee ci masalan sa morom ngeen wute rek mu ne mu bëgg laa rey wala mu bëgg laa def nangam. Bon nag ñu xam ne loolu mooy mbir mi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu boole ñu ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jëfe seen xam-xam, boole ci nga xam ne bu ñu déggee xam-xam, bu ñu déggee lu baax topp ko, te itam boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy matal suñu julli te def muhafaza ak moom. Te ñu Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne Yàlla nañ Yàlla boole ci suñu réew yi ak réew yi jullit yépp ba ñu am istiqraar, ñu am istiqraar, ñu am stabilité politique, am ko stabilité sociale, am stabilité politique. Ñi ngi sant itam délégation bi nga xam ne moo jógee ci gouvernement bi, di leen jox seen gëdduwaay, di leen jox seen gëdd, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex ci liñ leen di xaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma ashhad bi annani ballaght.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi fi teew, ku nekk sa tur ak sa sant, muy jigéen muy góor. Dem fi teew ci turu président de la République, son excellence Macky Sall, ci turu le ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome, ci turu gouverneur de la région de Louga El Hadj Bouya Amar, ci turu préfet du département de Kébémer Abou Sow empêché, mu yebal ma fii, mu ne naa teew ci turam. Di nuyu kilifa ñi fi teew yépp, en commençant par le président des oulémas du département de Kébémer, monsieur Imam Malick Ndiaye, ak ñi fi àndal. Di nuyu shérif sànq bi may dugg fii.
Moom laa fekk ci micro bi. Déggul naa ci waxtaan bi tuuti, macha Allah, kilifa la te li muy xew bi yëpp ci dëgg la, parce que ci alquran la ko sukkandiku. Bi mu paree ñu jokk kaddu bi ci Serigne Saliou, moom tamit woo na fi waxu bu rafet. Mais balaa muy dugg ci détails yi, may gërëm waa CDD ñu fi teewoon. Yaakaar naa institution bi ma joxe woon appliqué nañ ko à la lettre, sans que le microcentral ku yore microcentral bi wax na ko fii. Keroog bi ñu dee def CDD sama bureau, nee naa ko waa Senelec ki ñu ko yebaloon mooy Bodian. Nee naa ko mënuma recevoir, mënuma concevoir que jour bi, jour conférence bi, mu am coupure au niveau du CDEPS. Su amee dina la jox des bonnes explications. Et je crois que depuis le matin ba léegi amul benn coupure. Nee naa ko mu ne coupure Kébémer yëpp ci 10 quartiers yëpp ba mu des CDEPS. Mu ne ma incha Allah préfet dinaa ko respecté, te yaakaar naa respecté na ko. Et bi may dugg tamit sànq à l'entrée gis naa police, yaakaar naa police ñëw na, teew na. Te gis naa encore sapeur pompier, gis naa croix rouge. Donc vraiment maa ngi leen di gërëm bu baax force de sécurité yooyu, parce que ci discours yi Chérif mu ne ma sécurité lu am solo la. Man mi fan yëpp demee nelaw, mais sama nelaw du doy. Chaque fois demee yow di yéeg ci kaw di def tour, parce que dégg naa police def nañu benn patrouille fan yi, donc sama xel dalul. Donc loolu imam wax na ko fii discours am, insisté na ko Chérif, sécurité lu am solo la. Dëkk bu amul sécurité lu garaaw la. Chérif doon leen ñaan ci affaire bi Yàlla safara ko, surtout affaire bu Kébémer. Ma ñëw ci actualité Chérif, sànq bi may dugg di fekk ngay wax, sama xel bi dafa dem na si 2020 bi may mujjee sa conférence sa kër, ñu ngi dégg si affaire mbas mi, mu ne ma nañu ñaan Yàlla ñu aar ko. Une semaine après la mbas mi dugg Sénégal, ci benn dégg naa benn tubaab moo ko fi indi woon. Moo tax depuis boobu ba léegi toog nañ presque lu ma 2 ans amul ci benn conférence. Mais yaakaar naa seen ñaan ak li ngeen seen sensibilisation Yàlla dañuy dimbali, te yaakaar naa ngeen continuer loolu ak imam ak ñu fi àndal yépp ci association bi. Mais tamit sama kilifa yi yemal na tamit ngeen dolli ñaan, parce que ñu ngi jubali encore ci élection, mooy élection du 23 janvier, mooy élection locale. Élection locale lu métti la, lu difficile la, parce que nekkul président de la République, nekkul ci député, mais c'est on dit élection locale. Violence baaxul, vrai jullit warul nekk violent. Vrai jullit, muy catholique, muy catholique, muy musulman rek, violence baaxul fi ci kenn. Ngeen ma leen ñaan tamit ngeen dolli bu baax ci ñaan loolu, mooy élection bu ñu jubli ci na bañ a amal benn violence ci Kébémer, ci région Louga, ci Sénégal. Élection jàll yoon te am bañ a am benn violence, parce que li ñuy doon ci mois de mars bi passé métti na trop, métti woon na trop. Ñoom ñëpp gis nañ ko, dégg nañ ko, te dem na ba fu ñu toll di encore kenn nelawutul. Mais alhamdulilah rabbil alamin, nit Yàlla yaa ngi fa, seen ñaan nangu na ba affaire bi safar na ko ba mu sedd guy. Ngeen donc dem leen ni sakku ñaan encore, ngeen dolli ci loolu mu bañ a amaat. Bu ñuy paree ci loolu, imam, dañu tollu jamono boo xam ne il faut ngeen dolli ci ñaan kilifa yi, waxtaan ak ndaw yi surtout.
Man saa su ma toogee sama buntu préfecture di ma gis xale yi di romb, surtout ak seen Jakarta, bés bu nekk mu ne ma ñii muy loolu. Il faut que yéen kilifa yi nekk si dëkk bi, kes ku nekk, kenn ku nekk mu toog ak doomam ak njabootam di jéem a waxtaan ak ñoom bu baax, di leen sensibiliser si affaire transport, surtout Jakarta. Yàggul barki démb, xam nga barka démb am na xale yi boo xam ne faatu na si mbeddu Sakata bi ca Jakarta la. Donc loolu tamit il faut ñu seet yéen kilifa yi ngeen jéem a waxtaan ak askan yi ci loolu. Sama wax bi du mun a sori parce que du ma mun a dugg si alquran, parce que fi comme li ma la woon sànq, fekk naa Chérif li muy fait pendant presque une heure de temps su lu tegu wax na lépp. Bi mu paree mu jóg kàddu Serigne Saliou tamit mu dolli ci loolu. Vraiment maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñu fi teew, ku nekk sa tur ak sa sant, ci turu préfet du département Abouchou empêché, mu yebal ma fii, mu ne ma naa def tout ma teew si turam ci conférence bi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla mi nu may ñu tàmbali woon ci alhamdu bismillahi rahmaani rahim te war a jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kàdduy cant la rek ak ngërëm ak jaajëfal ñi nga xam ni ñoo taxawe woon mbir mi ba lii lépp mën a sotti, mën a jag. Ndax ku ne xam na ni ndaje mi alhamdulilah lañ ci doon séenu am nañu ko, mooy waxtaane diine, nit ñi wuy si ñu waxtaane diine, waxtaane réew mi, te loolu alhamdulilahi rabbil alamin loolu am nañu ko. Loolu nag bu amee dafa am ñu ci jàpp, am ñu ci taxaw ba loola mën a am. Ka ca njëkk mooy sunu sorofaa yu tedd yi, Ali bayt rasul, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, Chérif Cheikhna Haydara, Chérif Pape Haydara ak kilifa yi nekk ci biir jamiya bi yépp, di wax ni seen taxawaay rafet na lool. Waaye geneen cant gi may beral Chérif mooy thème bu am solo bi mu traité, xam ni waxtaane na ko muy waxtaan wu ama am solo. Beneen bi ñuy sant monsieur le préfet du département, ki nga xam ni moom la Yàlla dogal mu représenté fi état bi, représenté président de la république. Moom wax na ko, sëñ Mor Seck wax na ko, bi ne càpp bés bi toog seeg moom, mboolem instruction yam joxe woon, ndigal yam joxe woon, joxoon ko police, jox ko sapeur, jox ko service d'hygiène, jox ko croix rouge, jox ko Sénélec, ñoom it matal nañ ko sëkk. Ñoom aussi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Ñoom service yooyu ma lim léegi, seen taxawaay rafet na. Suñ mënee toog fii di wax tal ko, ñoom bokk nañu ci ñi tax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, Yàlla yokk seeni maratib ak seeni darajaat. Di sant tamit monsieur le maire de la commune, moom it teew na fi, ñu ngi koy sant ci teewaay bi ak waxtaan wi waxtaan ak moom ak jàpp gi mu ci jàpp. Di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleeloon bis bi, cërale leen ko. Mën nañ see tudd ko mel ni sëñ Saaliwu Mbàkke, xam ne moo fi bàyyi ko léegi, ak discours bu am solo bi mu fi def, waxtaan ci wàllu xam-xam ak gëdd ak boroom xam-xam nan la war a tooge. Di sant tamit sëriñ Abdoulahi Ndaw ca Ndànd, moom it bokk na ci parrain yi, am na taxawaay bu rëy rëy boo xam ne am na ko ci bis bi. Di sant sëriñ Aliou Boy mi nga xam ne ma nga ca géewul, moom it bokk na ci ñun ko cërale woon, ndax ay boroomi xam-xam rek lañ tànn cërale leen bis bi. Di sant sunu baay Hadi Dia, moom it am na ci taxawaay bu rëy rëy, ku bëgg xam-xam la, ku bëgg borom daara yi la. Ousmane Cissé tamit ñëw na fi, ñu ngi koy sant ci teewaay bi ak waxtu wi mu nu may ci bis bi. Di sant sunu baay Alxaaji Daaru Saar, moom tamit am na taxawaay bu am solo boo xam ni def na ko ci bis bi ba mu mën a jag. Di sant ñi nga xam ni monsieur le maire de la commune de Thiep, Ahmad Dia, kooku vraiment suñ partenaire la, Ndax taxawaayam dafa rafet. Invité nañu fële ca commune am ba ñu dem fa, mu dajaleel nu mboolem imaam ya fa nekk, ñu waxtaan ak ñoom, mu taxawuñu lépp luñ soxla mu def ko ca bis ba. Tey loolu doyul, mu ñëw tey yendu, xaw naa yendu ak ñun, yàgg na fi trop, fekke na kaamil bi, fekke ñaan gi, jël na fi kàddu. Loolu monsieur le maire Ahmed Dia def na ko ci commune Kébémer, te moom ceeb la bokk nag, mais commune Kébémer tey dafa toog moom maire ceeb ànd ak ñun toog si jataay bi, wane jàng alxuraan ji ba jeexal, jàng xatmu bi, mu jël kàddu yëkkati lu am solo jox nu ko. Kon kooku dañ koy beral sant, di ko beral ngërëm, xam ne moom safoo na ilimaan yi, yëg na leen, waxtoom attan na leen koo jox. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax moom monsieur le maire de la commune de Thiep. Di sant le maire de Ndoyeen, moom it ñëwul mais yónnee na participation ci bis bi di wane ni mbooloom ilimaan yi ñor na ko. Di sant le maire de Darou Mousti, moom aussi vraiment jàmbaar la, am na ci taxawaay. Di santaale tamit sëriñ Ahmadou Mbaw ma fa représenté association bi ca Darou Mouhty, mook sëñ Kara Diop ak sëriñ Moustapha Ndiaye directeur rajo Darou Mousty FM, ñoom ñëpp fi leen yendu. Léegi lañ fi bàyyi ko ndax guddi gi. Di sant si sunu mbokk waa église bi, teew nañu, dañ leen invité woon. Pourquoi ñu invité leen? Ñu bari sax mën nañu wax ne ah ndajam l'islam lu tax ñu invité église bi? Mais xakay parce que dañuy waxtaanee jàmmi réew mi ak dal, stabilité, la paix, te ñoom si askan wi la ñu bokk, ñoo bokk dëkk Kébémer, bokk réew mi. Kon vraiment loolu day wane rek ni jàmmoo dox na suñu diggante, muy acte boo xamante ni bii ñun dañu koy saluer. Di sant tamit waa rabitatu madaris alquraniya, ñu teew nañu ànd ak délégation bu mag a mag a mag, vraiment ak seen taxawaay rafet na lool, ñu ngi leen di sant. Di sant waa jamaatu Ibadu Rahman, ñoom it teew nañ fi ànd ak délégation bu am solo, vraiment ñu ngi leen di gërëm ci seen waxtu woowu xam ne may nañu ko. Di sant fédération des associations des écoles coraniques, sëñ Babacar Ndiouga Syll moom it ñu ngi koy sant ak ñi mu àndaloon. Di sant ñi nga xam ni ñoom ñoo représenté association bi ci gox-goxaan yi, parce que jamiya bi du Kébémer, biir commune Kébémer tax rek taxu koo jóg, département bi yëpp la làmb, foo dem di nga ko fa fekk. Représentant bu nekk Daaru Musi ñëwoon na, wax naa ko sànq, mooy Ahmadou Mbaw. Représentant bi nekk Ndande ñëw na, mooy imam Ahmad Fall. Représentant bi nekk Géewul ñëw na, imam Cheikh Tidiane Ba ak Cheikh Sadibou Diop. Représentant bu Sagata ñëw na, imam Ahmadou Sow. Bu Bandañ, imam Ahmad Fall. Bu Nguraan, mboolem gox-goxaan yépp teew nañu fi, ak bu Jokkul ñëw na fi, imam Fall fi la yendu. Kon ñooñu amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci jàpp ngeen jàpp, xam ne mbir mi seen mbir la. Di sant tamit ndey daara yi, ñoom it am nañ taxawaay bu rëy. Ndey daara yépp ñu teew nañ fi, ndey daara Rabita ak ndey daara Caam, soxna ndey Kebe sopp na bi ma nga ne la toog, ñu ngi koy sant bu baax, bokk ci ñaari anam, ci ndey daara yi ak ci yaayu Muhammad yi, bu ci nekk mu représenté ko, ñu ngi koy sant bu baax di leen gërëm ci loolu. Di sant monsieur Makhtar Ndiaye, Solidarité Internationale, moom it vraiment bis bi def na ko bisam, teewul waaye biig ñëw na fa waxtaan ak ñun, xamal ñu yitteem ju ko dab ngantam, waaye jàpp na si jàpp bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Parce que rek ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Kon day baax lool nit ki bu la defalee ñu sant ko. Di sant tamit daayira yi nekk ci Kébémer, ñoom ñëpp ñëw nañu. Di sant le docteur médecin chef, moom it vraiment suñ partenaire la ci wàllu liggéey bi, dañuy jëflante ci baree baree bari, am na yitte jum jox association bi lool. Di sant organisation bi, ñu taxawu mbir mi, jeunes yi taxaw organisation bi yépp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Kon kàddu yi cant la woon ak ngërëm, ak di wax ni solos bis bi moo doon ñu waxtaane jàmmi réew mi ak dal ci mbir mi nga xam ne dëgmal wax naa leen. Waaw, loolu mooy mbir mi nga xam ne dëgmal nañ ko, muy élection yi. Vraiment ñuy bëgg kenn ku nekk xam lan mooy responsabilité am ci jàmmi réew mi. Opposition bi ban responsabilité la am pour réew mi am dal, pouvoir bi ban responsabilité la am pour réew mi am dal. Kenn ku nekk war a assumer say responsabilité. Kenn ku nekk dafa war a xool lépp loo xam mooy indi jàmm ci réew mi, di indi dal ci réew mi, di indi dal ci askan wi, mu jaral ko lu nekk. Waaye bu kenn waxee xol, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp bu ñuy waxee xol nañu xam ne réew mi ñoo ko séq. Réew mi sunu Sénégal la, suñu su defaroo ñun la defarul, bu yàqoo ñun la yàqul.
Élection dafay jaar rek di jàll, ñun ñu desaat fi, Sénégal desaat fi, Kébémer des fi, région yëpp des fi. Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, di leen adressé ay message ni nañu xam ni réew mi dañ koo bokk ak ay nit, bokk ak ay kilifa, bokk kook ay ñu Yàlla cëral. Kon nañu wut ci dal, nañu wut ci jàmm, nañu wut ci dignité. Kenn ku nekk na wut ànd ak gëm Yàlla, xam ne suñu borom mooy joxe. Kiy wut ak ka tëyee na tëyee moom it ci jàmm, kiy wutit na wut ci jàmm. Suñu borom mooy joxe. Su nguur Yàlla moo koy fal, nguur Yàlla mooy folli. Sañ ngaa sabablu nag, waaye lépp nañu jiital intérêt réew mi, nañu jiital intérêt nation bi, nañu jiital intérêt askan wi, parce que loolu kat mooy am solo. Mais jot loo xamante ni bii wala téye loo xamante ni bii yaa ngi ko téyee ci ala xisaabi askan wi, loolu tamit amul njariñ. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu delloo ci seeni xel, delloo ci seen sago, ñu xam ni réew mi moomuñu ko nag, dañ ko séq ak ñëpp. Kon am nañ ci wàll, nañu wut ci jàmm, wut ci salaam. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def ci sunu jàmm ci sunu réew. Lépp li nga xam ne dëkkmal nañu ko, yal na Yàlla indi ko te muy lu sedd guy, muy élection yi. Mbas mi fi des a kës néew, yal na ko fi Yàlla jële ba mu jeex tàkk, ñëpp delluwaat ci seen sago. Ndax fitna ju rëy rëy la, fitna ju rëy rëy la. Al fitnatu naimatun laana allahu man ayxazaha. Fitna tamit bu ñëwee, wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina minkum xaasa. Fitna bu ñëwee day lamb ñëpp, day dal ñëpp. Kon nañu ko muslu bu baax, te lépp loo xam ne danañu si musal ñu bàyyi ko xel. Ñi ngi sant tamit sunu mbokk, ngeen baal ma, inspection yi, waa inspecteur sunu kilifa yi, ñoom it vraiment teew nañ fi ñoom ñëpp. Inspecteur en langue arabe, inspecteur Ndiaye, inspecteur Seydi, ñoom ñëpp teew nañ fi, dagg seen ay yitte ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Ak même lief kilifa gu mag ñëwul waaye yóbbante na, ñi ngi koy sant baax, di leen gërëm yéen ñëpp, ngeen baal ma ci dabaatal gi. Kon incha allah loolu moo doon ndaje mi ñu amoon ko fii ci Kébémer.
Dama bëgg imam ci département bi, samedi 21 janvier, astafurlah, vendredi 21 janvier, vendredi 21 janvier ci juma, vendredi la woon, parce que samedi 22, dimanche 23 mooy élection. Donc vendredi 21 dama leen di ñaan imam bu nekk boo jiite juma na nekk sa sermon si élection yi, sensibilisation élection, non violence. Waaw, loolu laa bëgg vraiment, kaddu boobu laa la bëgg a jox nga yéen ko si yeneen imam yi ñu fi teew ak ñu fi teewul.
Loolu monsieur le préfet wax, loolu lépp dafa dugg ci li ñu doon wax rek, mooy jàmm ji ak dal gi. Préfet dafa wax ni ajjuma ji mujj, xam ni élection yi moo ca sës, ajjuma ji xam moom lañuy mujj a julli, élection yi ñëw muy vendredi 21 janvier. Mu ni mi ngi ñaan mbooleem ilimaan yi, mbooleem ilimaan yi nañu ko def seen serment, seen xutba ak seeni bayaan ak seeni waaraate, nañu ko def ci jàmm, def ko ci élection yi ànd ak dal, def ko ci ñu stabilité ak la paix. Kon loolu incha allah ñun danañ ko gën a jàllale, danañ ko gën a wesaare ci mbooleem ilimaan yëpp jot ko, ak waxkat yi ak waaraatekat yi, ñu xam ne loolu na nekk seen soxla ñoom ñëpp. Comme niñ ko waxee woon rek, force kii bi ñoom tudd nañ leen ñoom ñëpp, police, sapeur, service d'hygiène, ñoom seen taxawaay, croix rouge, ñoom ñëpp tudd nañu leen. Xam ndax ñu nag ñoom ñoo bokk yendu, ñu dagg seen ay yitte ànd ak ñun. Kon ñun amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, kon xam naa ni dañuy daal di daaneel foofu kaddu yi rek, ginnaaw bi ñu santee ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan ndaje yu mel nii rek incha allah Yàlla di ko baril, ndax am na solo trop, am na solo trop. Thème yi xam ne sëñ Talla traité na ko mu jëm ci julli, xam ne mooy imaadu diin, loolu dara ëpp ko solo. Chérif Cheikh na ñëw ci al amn wal istiqrar, loolu dara ëpp ko solo. Kon ñu ngi koy ñaan yu mel noonu nañ koy baril. Te nag xëy na tey Kébémer la, mais suba mën naa nekk Jokkul, ginnaaw suba mu nekk Ndànd, beneen yoon mu nekk feneen incha allahu taala. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala tawfiq ak taysir.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك لله يسير. اللهم عمرنا عمرا طويلا مباركا بالصحة والسلامة والعافية والاستقامة على الكتاب والسنة والموت على حسن الخاتمة والفوز بالنعيم في الدارين والنجاة من العار والنار.